Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.
Mbokk yi, man El Hadj Abou Bilal Koutia du ma rate benn yoon Jàmm ji info. Xibaaru banlieue bi ak xibaaru Sénégal, su ma ci bëggee xam lu ma leer, damay dem tàppe, cliquer abonné ci Jàmm ji info. Jàmm ji info daal, nopp dalutina ci jàmm la, nopp dalutina ci jàmm, bët gis jàmm, nopp dégg jàmm, gémmiñ wax jàmm. Ci Jàmm ji info ko koy amee. Abonné leen pour xam lan mooy xew ci seen réew ci jàmm. Fitna sax dañ koy nëbb, jàmmal ko ba ñëpp am jàmm.
Daan ni député yi dinañu jox 10 millions. Mu jóge fa jiiñ bàyyu jàmburu 94 milliards. Mu jóge fa dem négocier pour nangu. Donc moom addinaam lépp ci ay fen lu ko yóbbu. Tey alhamdulilah, man établir naa ci dëkk ak këyitu tribunal ni ka fenkat la, parce que yéen ñëpp seede ngeen mu ni rapport moo ma téye. Rapport boobu moom mu ni mi ngi ci loxoom, mi ngi woon sax ci téléphone am. Ba tey jii nii génnewul rapport, mais dafay wane leneen ci mbir mi, ni ko jàngul, wala bu jàngee tamit xamul, bu xamulee tamit nit ku bon la, parce que nit ku bon mooy xam dëgg, xam li mën a nekk, di wax safaan wax. Li mu njëkkoon a wax moo gën a yanu maanaa ci ku jàng, que rapport IGE moo ma jàpp moo gën a yanu maanaa ci ku jàng, parce que IGE mën na def rapport jàpp ma, mais IGF mënuma jàpp parce que bokkuma ci champ d'activité. Ca moom def na 15 ans impôt et domaine, moom nee na ENA la génne, moom nee na ministère des finances la bokkoon. Kon mënta bañ a xam loolu, mënta bañ a xam loolu. Loolu di indi beneen firnde pour wax ak ñi nga xam ni dañ koy topp ca naan xaw ma mu sell mi ca Yàlla rek tax, donte mën nañ ko def de bonne foi. Tey ci kàttanu Yàlla am nañ firnde ne ko Ousmane Sonko du waxkatu dëgg. Tribunal àtte na, nee na du waxkatu dëgg. Diine ji tax ñu topp ko ak bi tax ñenn ñi yaakaar ko, nee na ku ñu mës a daan ci ñàkk wax dëgg ci kuréel lu mel ni tribunal, matatoo seede. Ku matul seede ci lislaam matoo njiit, ku matul njiit doo laaj réew mi. Kon donc yéen ñi koy défendre ca naan Yàlla moo tax, waxuma nag ñi yam Laxdar yu ak risaala rek, du werante borom kii ñi jàng laa wax, dem leen diine. Ku fen ñu établir ko, kuréel dëggal ni que kii wax na dara ca fen la, matatoo seede, mënatoo nekk témoin ci dara. Diine dàq na ni yow mën ngaa seede dara. Tey Ousmane Sonko bu dee ci diine lañ ko teg, matatul seede. Ku matul seede doo jiite, ku mënta jiite doo jiite réew mi. Moom bu jàppee ni que garde na éligibilité, diine dàq na ni que mën naa jiite. Bu jàppee ne ni que tuumaal baayu jàmburu, jëkkëru jàmburu, yaay jàmburu, ba pare di dàqante ci ay kër, di football ak naan ay dem naag demuma, woo ay nit ba ay nit gaañu ci, bu jàppee ni que rëcc na ci loolu, garde na éligibilité, gardewul ngaram. Donc tey Ousmane Sonko fenkat la, Ousmane Sonko amatul ngor, Ousmane Sonko amatul dignité. Foofu lañ tollu tey. Loolu moo tax ma sant Yàlla, parce que man dimbali naa sama njaboot ba setal sama der, dimbali naa sama soxna, samay xarit, samay àndandoo, samay rakk, ñi ma àndal, ñi ma wóolu bañ xam ni ko wax ji amul. Waaye tamit dimbali naa sama réew bañ gis ni que kii ñu yaakaar du waxkatu dëgg. Ak ku mën a far ci moom, ak ku mën a bokk ci moom, ak wàll boo bokk ci moom, tey Ousmane Sonko waxul dëgg. Léegi nag danaa tënk tuuti jox avocat yi, bu fekkee ni que am ngeen lu ngeen di laaj. Damay fàttali ni que am na Ñu bari ñoo xam ni ci bëgg lu baax ak bëgg jàmm, dañoo yaakaar ni que waroon nañ maa woo, doon ay kilifa, pour naan ma retirer plainte, retirer lii, retirer lële. Wallaahi du ñàkk kersa, du bëgg a bon, du soxor, amul benn problème personnel entre man ak moom. Dafa di dama war a sàmm sama der. Dafa di ngor, ngor moo gën a foor bakkan. Réew mii ñu nekk, avant diine di fi egsi, ci ngor lañ daan àttewoo. Réew mii ñu nekk, avant diine di fi egsi, ci ngor lañ daan àttewoo. Te ku jàng xam ni que bari na lu diine nangu ca ngor nanguwu ko. Donc ngor moo ëpp, moo gën a ndaw. Ousmane Sonko nag deseetu ko, deseetu ko, parce que ci yëfi boppam nee na ñun dañ koo bëgg a toroxal, mu woo ay doomu jàmbur. Lu tax wootewul tey manifestation? Parce que jàpp na ni que garde na éligibilité. Léegi ñi ko toppoon di ko défendre ci loolu, ñooñu yaakaar ni que li mu perte moo ëpp éligibilité. Li mu perte mënatu ko jënd. Fi may daanele mooy ñun def nañ appel, mooy deuxième mi-temps bi. Moo tax ma ni jeexagul. Beneen bi ci des, dégg naa leen ñu naan xaalis, xaalis. Ñun Yàlla dañoo teral te duñu dellu ginnaaw. Kii ñëw, ñi ñëw doon ma laaj ndax mën naa dindi, retirer sama plainte, dama ni ko kooku dafa jàppoon ni man mën naa am ay problème parce que moom dafa am ay capacité yu ñeneen ñi amul. Ma ni ko man bi may xale, moo tax xale looy def ci kanamam yaa ko def te di fàttaliku ni ko xale ngay yar. Man bi may am 6 at, 1982, loo xam ni tey te ci samay mbokk, samay waajur jàpp nañ ni fàtte na, fàttalikuwuma ko. 82 dañu jàpp sama papa aéroport parce que dirigeant grève la woon. Temps yooyu ku sant Seck, kii Seck ci dëkk, non, waaw, kii Assane Seck, papa yi ministre de, moo nekkoon ministre des télécommunications et des transports. Ñu jàpp sam papa parce que dafa bokk ci ñi doon jiite grève bi. Temps yooyu boo déggee ambulance wala moto tombe mort, da ngay fëgg say nopp. Ñu wax journal ni que jàpp nañ Mbaye Niang, syndicaliste à l'aéroport, mi ngi ca cave ba. Mu doon événement bu rëy Jurbel, nit ñi di ko wax. Ba ma xamee sama maam la mu wax sama papa ca kaso ba, ci laa xam ne àddina amul dara lu gën dëgg, àddina amul dara lu gën ngor, àddina amul dara lu gën maandu. Parce que dafa dem fekk ko, après la comprendre ni que sama papa moom problème am yëpp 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 du doomam, du jabaram, du xaritam, du syndicat bi, mooy yaayam nan lay gisee mbir mi. Loolu moo nekkoon problème am. Sama maam egsi ni ko bu fekkee dëgg la téye fii, deewal fii, bul génn de, danga fa dee. Ñi la wóolu ba indi fi, buñ la wóoluwaatee, deewal ci lii. Man ci loolu lañ ma yare, man loolu lañ ma yare, lu dul dëgg rek du leneen. Donc loolu laa bëggoon leeral, di wax ni que xaalis bi ñu ciy wax, maître, defe naa dinañ jël disposition yépp pour que huissier bi, bu affaire yi génnee rek, ñu saisir këram. Xaalis bi dañuy laaj ñu yokk ko. 29 milliards lañ laaj démb, dañuy laaj ñu yokk ko. Benn dërëm du dugg ci sama njaboot, benn dërëm du dugg ci ku ma wax, ku Yàlla wax ni que dama ko war a dimbali. Benn dërëm du ci dugg. Xaalis bi lépp lu ci ñëw dinañ ko xaaj ñaari pàcc.
Lii ca ndongo daara ya, lii ci victime yi nga xam ni Ousmane Sonko moo ko créé, ñi ci ñàkk seen bakkan, ñi ci ñàkk seen bakkan, ñi ci gaañu ak ñi ci lor. Donc lépp luñ ko mën a yokk rek, nañ def la ca war, tribunal yokk ko, ñu joxe ko. Soxla wuñ ci ñaar dërëm. Moom la ngoram di jar ay daw. Ñun suñu ngor amul njëg, parce que jàpp nañ ni ku ko jaay sax doo ko amaat. Moom la dignité, moom lañ mën a jënd ci ay nëbbatu. Ñun jàpp nañ ni dee moo dee léegi ak sa ngor moo gën dund ci ñàkk ko. Ñu ngi sant ñëpp, di jox kàddu gi maître El Hadj Diouf, parce que moom moo ci gën a mu wax nan la ñuy tëralee waxtaan yi ak ñoom maître Boucar ak maître Olivier, mais moom partie français bi après ñu xool.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.
Mbokk yi, man El Hadj Abou Bilal Koutia du ma rate benn yoon Jàmm ji info. Xibaaru banlieue bi ak xibaaru Sénégal, su ma ci bëggee xam lu ma leer, damay dem tàppe cliquer abonné ci Jàmm ji info. Jàmm ji info daal, nopp dalutina ci jàmm la, nopp dalutina ci jàmm, bët gis jàmm, nopp dégg jàmm, gémmiñ wax jàmm. Ci Jàmm ji info ko koy amee. Abonné leen pour xam lan mooy xew ci seen réew ci jàmm. Fitna sax dañ koy nëbb, jàmmal ko.